Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Démb damay waxtaan ak sama benn xarit, ñuy waxtaan ci réew mi ak nekkin wi, dundin wi. Nga xam ni bés boo xëyee suba mu gën a jafe, gën a tiis. Mu fàttali ma kàddu yoo xam ni yi président Amérique bi fi jóge, tuddoon Donald Trump, yëkkati woon na ko jëme ko ci Afrique. Baat ba nga xam ni moom la jëfandikoo woon, dafa ne des pays de merde. Pays de merde nag saaga la, ndax baatu merde ci boppam saaga la. Baatu merde mooy ay wanag, ay wanag. Nga xam ni ku ko wax nit danga koo suufeel, danga koo rëppeel. Ca jooja jamono bindoon naa ci benn leetar jagleel ko Macky Sall, ndax ba ko Donald Trump waxee, nee naay da ko doon tontu di ca wone ne wax ja neexu ko. Ma def loolu tubaab di wax ironie. Ma tontu ko moom Macky Sall moom ni ko: yow waruloo woon a tontu, ndax Donald Trump réew ma ya muy wax yow bokkoo ci, sa réew bokk ci. Waaye ku lire document ba, ku lire lettre ba ma ko bind, mi ngi ci Facebook, xam ni moom moo taxoon may wax moos, wala boog moo taxoon Donald Trump di wax, am réewam moo tax, wala boog bokk na ca réew ya tax ñuy wax. Loolu nag nit mënu ko xam te amul lum ko méngaleel. Soo juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, màgge ci réew mi, mësuloo génn réew mi, amuloo loo ko compareel, doo xam dëgg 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 réew mu deltu ginnaaw mu mel nii. Loolu nag suñu doom yi nga xam ni ak suñu jarbaat yi, suñu xarit yi, suñu am di jàmm yi nekk bitim réew, nga xam ni ñi ngi doon jànkoonteeg li fi ne, waaye ba ñu demee ba gis ni tubaab di dundee. Tubaab day am na jikko yu bon comme ñépp, waaye ñoom li leen war ci jagal seenug dund, waaye li leen war ci sàmmonte ay xàq, ñoom suñ ci ak ñun, loolu Ivoirien di wax y a pas photo. Seen lépp dañ ko régler. Démb rek maa ngi dem ci ay armeel, gis façon dencin wa, nga xam ni loolu lañ fi fekk, kenn jéemu la soppi. Kii denc fii, kii denc faa, bàyyiwuñu sax yoon wow boo jàppoon jaat dinga fa mën a jaar. Ñu ngi koy tàmbalee def ci yenn armeel yu bees ci réew mi. Ndokk yàlla na continuer, waaye loolu moo fi nekk ci suñuy maam ba léegi, fu neex waaye denc, ñuy jal rek di jàllampi. Loolu ku dem ca tubaab ya da nga xam ni ñii ñoom organiser nañu seen yëf. Boo xoolee ci wàllu respect xàqu nit, bu lay liggéeyloo balaa sa ñaq fendi mu jox la sa àq. Boo xoolee ci mbedd mi lu fay ñaawteef, dañuy fexe ba loola ñoom ñépp ñu àndandoo dindi ko, ndax bëgguñu image yi di des ci seen kanam. Ñun bés bu ne ma wax ko, bés bu ne ma répété ko, ñaawteef amu ci bu tiim gune yi ci mbedd mi. Ay xale yoo xam ne amaguñu 7 at, 8 at, 10 at.
Nekk ci condition yoo xam ni yii daanaka dafa mel ne dañoo dugg safara te deewuñu. Ñépp di ko gis, déranger tuñu. Kenn xalaatul loolu di am ca réewi tubaab ya. Kenn xalaatu ko. Xale yi bi ñu tollee ci war a jàng, jàngal nañ leen. Bi ñu waree toll ci jàng métier, jàng nañu métier. Jéem nañ leen a insérer ci fi nga xam ni fa lañ leen war a insérer. Fii, je m'en fous, boo jurul sa yoon nekku ci. Réew moomu nga xam ne nag moom la Donald Trump doon wax ay réewi merde, mooy réew moo xam ni mii nga am 60 ati indépendance. Tubaab yi ñoom waxaaleetuma leen, ñoom 60 ati indépendance ba fiñ toll nii yaa ngi lijjanti wér gu yaramu nit ñi, nan lañ koy war a saytoo. Tubaab yi romb nañ ko, laaj leen seen doom yi, xam nañu li may wax. Bari na ci sax kook sa doom dana lijjanti wutal la visa nga dem faju ji foofa wala nga seeti sa yaram. Kon ñoom loolu romb nañ ko bu yàgg, bu yàgg yàgg. Ñun ñii ñu xam ne ñoom la ñu jël suñu moomeel jox leen, ñoom ku ci feebar fii nga naan ñukk hôpital yu bon yu salte yu tilim yu xasaw yi, clinique yi sax doyetuñ la, ne mot wuti bitim réew. Ndax xam nga ne foofu boo fa demee ñoom faj lañuy def, duñu rey. Kon loolu mooy pays de merde. Pays de merde mooy pays boo xam ne bii, réew moo xam ni mënoo feebar nga faju. La ngay gën a yaakaar boo feebaree mooy dem wuy ji sa borom. Pays de merde mooy réew moo xam ni lekk da lay të lekk, ñetti repas yi mënatuloo koo am par bëccëg. Loolu ku ci am, ku ci bëgg firnde, demal ci grande ville yi, dëkk yu mag yi. Am na dëkk boobu dem naa fa fan yii weesu, buntu kër goo gis ña nga teg di jaay caagiri ak soow, caagiri soow, caagiri soow. Doxuma lu mat kilomètre, daanaka buntu kër gu ne jaayub caagiri ak soow. Koo romb ma nga yor daggitub mburoom di wut lu mu ca def. Nit ñi amatuñu añ ak reer ak ndékki. Kon loolu mooy pays de merde. Pays de merde mooy pays boo xam ne bii yar ak jàng ca ginnaaw lañ ko teg, ca ginnaaw ak ginnaaw ak ginnaaw. Tubaab yi loolu mooy seen force, ñoom seen doole mooy yar ndaw ñi, jàngal leen, former leen. Fii bourse bu ñu leen yoral rek dañ leen ciy fital, di leen rey, di leen bundu xataal, jël université yi lobb ko fu waroon a am 1000 personnes nga dugal fa 4000, 5000 personnes. Looloo fi ne di. Tubaab yi romb nañu loolu, ñoom romb nañu loolu di dem bu yàgg. Eau potable, ndox mu ñu mën a jëfandikoo mu sell, soo ko moytuwul tey boo ko doon seet, mënuma ko xawma chiffre yi, waaye est-ce que Sénégal genn wàllu sénégalais yi, genn wàll yi am nañu accès à l'eau potable? Loolu mooy pays de merde. Pays de merde mooy pays boo xam ni bii, réew moo xam ni dootoo lekk jën, yàpp dootoo ko lekk, kilo yàpp 4000 francs. Mooy réew moo xam ni yoon du dox ni mu war a doxee. Jeng na ba kenn wóolootul yoon, kenn kenn kenn, xanaa ñi dof. Problème boo ko amee ak yoon, soo dee baadoolo néew ji doole, yow jàppal ne mbaañaxe nañ la ba noppi te demaguloo. Loolu mooy pays de merde. Pays de merde mooy réew moo xam ne mii dangay am nijaay wala nga am bàjjan wala nga yoros tuut di am li nga bëgg. Soo amul yooyu, bu yeboo nga meebu te xam ni bokkuloo ci société bi. Népotisme, corruption. Ñi nga xam ne ñoom nga dénk sa moomeel di yaataa yumbe di gundaandaat, yow nga bés boo xëyee suba gën a baadoolo, ñu jël sañ-sañ yeeg mën-mën yi di ko dàbb ci sa kaw.
Te sañoo jooy. Loolu mooy pays de merde. Pays de merde nag mënoon naa bañ a metti su fekkoon ne citoyen bi ci boppam moom sax au moins bëgg na boppam. Waaye yow, ñi la war a taxawu taxawuñu la, ñi la war a dimbali dimbaliwuñu la, ñi la war a defaral defaruñu la, nga gën di dof dof lu yow. Ku gën a pauvre sa moroom, yaa dàq yàq sa moroom. Ngay féey bés bu ñu xëyee yaa ngi féey ci géeju toskoreek tumuranke. Te keroog nga gën a mën a yàq sa alal, fooy ay caaxaan. Kenn ku nar a nangoo xëy nekk ci yitte juñ mat yitte sëkk, fa ngay liggéeye sax boo fa demee ay caaxaan nga fay nekke. Oisiveté, mère des vices. Ku ne ubbi sa gémmiñ, yaa ngay yàq sa moroom, yaa ngi koy xas, yaa ngi koy tooñ bés bu nekk. Mbedd yi comme ay rabu àll. Bu ñu demoon bay set setal sax, bu ñu paree tabaxal la fa stèle boo xam ne bii day gêner circulation bi. Rond point bii oto fajar lañ ko tuddee. Def nañ fa ay pono lu mat at, police di ko romb, gendarmerie di ko romb, kilifa yi di ko teg seen bët. Bi fi Macky Sall di ñëw lañ ko dindi. Seen yoon ci population yi, nañu dee, nañu def lu leen neex. Bala ngaa setal tàmbalee yàq. Kàddu yu ñaaw yi nag, wax yu ñaaw yi, am jot. Suñu maam yi kenn tooñuñu, ñoom ñooñu gën a tooñ. Bala maa dee ñu naan sous l'arbre à palabre. Booba ñu nekk sous l'arbre à palabre di wax luñ leen waxloo, luñ leen waxloowul. Booba fekk na maam yi ñeneen ñi ñoom ña ngay xalaat, di jëfandikoo seen xel, di génnee luy yokk doomu aadama. Loolu mooy liy dëgg te kenn sañu ko weddi. Yàqante rek, waxante lu bon. Koo bëgg a yëkkati nag, léegi nga takkal ko garaatub yonent, wala sax nga teggi suñu borom ca tronam ba, jox ko cëram. Bés bu ne moom la ñuy dégg fii: diine zéro, ngor zéro, ngëm zéro. Diiney léeb ak lippoon, ay histoire à dormir debout, léeb yoo xam ne yi dara daan weddi ko lu yomb la, ndax dañuy wax ba suul seen bopp. Ay léeboon lippoon, léeboon lippoon rek rek, amu ci dara luy dëgg. Ne nettali ay rab rek rek, rab ba mu ko kiyee, mu ne ko kaa, mu ne ko kii, nekk ay kéemtaane ki xar baax. Nit ñi romb leen def ay xar baax yu nit di gis. Nit ñi di def ay xar baax yu nit ñi gis, dem ci weer wi, di créer ay yëf yoo xam ni extraordinaire. Ñun ñuy nettali ay kéemtaan ak xar baax yu weesu. Ñi bëgg a dem ñoom ñetti yëf képp la ñuy def: liggéey, soo paree wàcc ñibbi sa kër, nekk ci lu am fulla ak fayda. Ñun nag fo ak caaxaan rek, tëgg ak fecc, lekkoo naanoo comaaytoo rek, ay détail, détail social, détail religieux, détail. Parce que dafa mel na yow sax yooyu ngay def, maanaam da nga koy naxe sa bopp, da nga koy giifale sa bopp. Mel na gune goo xam da nga koy yor rek pour muy jooy di jooy nga koy nax. Noonu la ñuy naxe suñu bopp. Tëgg meeg pecc mi weesuwul loolu. Nit nag loo ñàkk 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 ñàkk, xanaa mën a am njub ak nite. Nite, amum njub, am dignité tuuti, bëgg sa bopp. Foofu la nit ñi di rawantee, foofu la nit di rawantee. Boo demee nag ci réew yi nga xam ni dëgg-dëgg moom kenn sañu leen wax pays de merde, da nga xam ni ñooña ñoom nañu nekke bokkut ak ñun nu ñu nekke fii. Waaye fii liñ lay defloo mooy jël loo gëm loo la ay caaxaan. Diine du dund, diine du dund. Diine mooy complément dund doomu aadama, waaye du laltaayam, déedéet. Te loolu la ñu dugal ci bopp nit ñi: tëgg, fecc, karang karang, dem fii dem faa, yu ay xuraafaat yoo xam ne amul benn maanaa. Bu nit ñi waree liggéey, ñu ngi ciy fo, ñu ngi ci caaxaan. Nit nag, loolu tubaab nag, il n'est jamais trop tard pour bien faire.
Jëf ju baax du wees. Donte nag da nga toll foo xam ne fii loo ca defati njëriñ la mu war a jëriñ bariwul, waaye nga teel a nga bàyyi xel ci deltu ginnaaw, toog ba yàgg nga xaj laaj sa bopp: man lii ma ne lu mu, fii ma jógee fan la, fii ma nekk fan la, fan laa toll, fan laa war a jëm ëllëg? Loolu su ko nit kiy def, au moins dana xam fan la jëm, tendre vers le changement de mentalité, soppi aw doxalin, te xam ni doxalin wi ngay def sakkanul, amul njëriñ, amul mujj. Waaye bés boo xëyee suba gën a nuur ci ay caaxaan, ay fo, kenn mun laa liggéeyloo, kenn mun laa def loolu baax, kenn mun laa wax loolu baax, kenn mun laa def tegloo ci yoon wu jub. Ba pare nga mel na nag li nga nekkee tayoo ko. Ndokk ba ngeen xamee ne lu leen wax ngeen ne dañ koo liggéey, yéen li ngeen nekkee ku ñu liggéey sax a ko gën. Ko defee bokk yi, ñu yemale kàddu yi fii. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.